Téye dama leen téyewaat léegi nii nu silence.
Ñu pat.
Léegi waa régie te xale yu bees tàq laa yor léegi.
Ni nga tàmbalee noonu nga tëjee. Bi ngay tàmbalee suuj bi nga tàmbalee, da ngaa tàmbalee DC daw dugg nga ko DC DC amu wala Aïssatou ni mu tàmbalee noonu la tëjee suuj bi.
Kenn du yàlla. Silence, sama xale yi laay protéger. Silence.
Parce que effacé daa garaaw.
Ah.
Effacé.
Ñi ngi effacé te waa ji neen de ak nu mu waxee ñu effacé.
Li ñuy effacé.
Waa ji mën wax ju rëy, tëj ba mu nëb.
Mën wax ju rëy.
Mais c'est que Cheikh Yérim Seck la ñu war a plainte, moom mi joué Café avec. Indi fa effaceur.
Ah.
Ah, amoon na effaceur.
Non, xam yow dégg lu ba nee naa la usu ñi mu gën a fan ci àdduna, Youssou Ndour la, Cheikh Yérim Seck.
Ak man mii tam, man aussi dégg naa dafa ma bëgg.
Parce que xam nga effaceur boo seetaanee. Boo seetaanee
Waa Pastef xataraayu ci may wax ñi ma wax nii.
Non, seetaanal.
Man la bëgg.
Non, seetaanal Café avec.
Naa ko seetaan, man xam nga seetaan.
Waa ji ci nekkoon te ku mu soxlawul rek mu yónni ko mu effacé.
Régie, Préparé leen affiche suba bi.
C'est-à-dire loo seetaanal Café avec rek.
Naa ko seetaan.
Seetaan ko.
En tout cas li neex ba neex daal mooy fi mu ne nii Abdou Nguer mii suba la ñuy xam nag dëgg-dëgg ndax effaceur bi da koy effacé, da koy jéem a effacé ou pas. Ñun daal sunu justice réew, régie waa kay sunu justice réew wóolu nañ leen. Waaw, magistrat yi moom boobu ba léegi, ah, macha Allah. Sànq sax gis naa, mais damay bàyyi ba suba ma revenir si parce que UMS waa gis Moo tax may naa.
Gis naa benn, xaw ma ndax vrai la. Nañ ko vérifier.
Mais xam nga ne man am naa UMS, vrai UMS laa yor man.
Waaw.
Moo tax it loolu dañ koy vérifier.
Nañ vérifier ndax ñoom
Bu subaa te loolu te li ma gis nii lu ma neex la. Loolu dafa am luy annoncé dëkk bi dana yëngu, dëkk bi comme naajo France petit rond, naajo Sénégal xam nu ñu koy woowee, mais naajo France petit rond.
Naajo Sénégal kay naajo la rek.
Naajo man fii réew mi.
Est-ce que duñ ko tuddee Pastef, naajo Sénégal?
Dañ ko tuddee parce que dañ ko tuddee Pastef.
Tuddee Pastef.
Man maa nga France.
Ñu xew lépp.
Petit rond. Suba nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu gërëm nag dëgg-dëgg sunu gis nga communauté bi ñu ngi toog boobu ba léegi, macha Allah.
Te tey match yi rëy am.
Depuis démb tey.
Démb tey.
Waaye nag Sénégalais yi nag ñoo mën a sot, dañ xam ne match yooyu yii match a gën a rëy.
Yi match yi gën a rëy.
Ngeer seet ngeera.
Fii lañ soxla.
Seen ngeeru boppa te xam nañ ne ngeer fii këram, kër gu mu dem, Geneen kër gu mu dem gii la bëgg ak Sen TV.
Match yi lañ soxla. Wallaay ndeysaan. Na ko match yi la
Ke fee ak fii ñaari magam la bëgg. Bugus ak jeeg bi ci ruq bi te xam naa ne bu ne tër génn.
Tey de boo ñu laajee ñu baxalu Saalum duñ la ko indil.
Waaw, ak suppu kànja, macha Allah.
Baxalu Saalum dana laaj.
Ak kii ma xam saa bëgg ak pastel ak bañe na mën naa sama rakk ji. Léegi donc suba macha Allah lii Bii dama surprise la ko defaral.
La ilaha illallah.
Bëggal la yaa moom yow jeudi yi moom, yow jeudi yi moom Abou Diallo.
Say jeudi la.
Sa jeudi.
Man xam nga dama bëgg xam-xam.
Moo taxit lii sa jeudi.
Dama bëgg jàng ak taalibe la.
Lii sa jeudi bi affiche bi yow laay bàyyi nga commenté ko.
Non Aïssa, dama xam nga lu tax mu yéem.
Dem damaa def sommation, Abou Diallo damaa nappati.
Non.
Abou Diallo ñemeetuma ko man.
tey Moom tey li ma jox cadeau.
Mbaa léegi baal nga ma démb.
Non yu mais ba damaa tiit sax parce que xam nga lu tax.
Ñeme ma ko. Moo tax démb ba léegi nag Abou pause démb ba léegi.
Moom dama doon toog.
Xam naa Abdou Guèye dina reetaan démb ba léegi.
Ñu lay
Non, démb ba léegi damay dox ci lu neex Abou Diallo. Démb ba léegi maa ngi lijjanti naan xool Abou nan laa mun def daal ba Abou ba bëggal sama rakk ji imaam, sama imaam bopp.
Non, bii moom Non, xam nga fi nga Jeudi yi.
Imaam yombul. Ku am benn imaam téyel.
Fi nga yóbbu jeudi yi.
Waaw, niveau bi.
Non, fi nga yóbbu jeudi gisoo man gars yi dañuy wax non est-ce que tu as jeudi, man leen yii jeudi bi du ma vendredi rek, xaar leen ma.
Dégg nga.
Mais
Loolu à l'appel de la nation.
Non, lii jar na ko. Parce que Théodore Chérif Monteil.
Ah.
Keroog Souleymane Astou Diagne bi ma fi jógee sama xol dafa sedd. Parce que ñëpp keroog ñi woote waat ci ginnaaw wax ñu ni dañu soxla débat. Su Théodore Monteil. Non, indi nga suba na ñëpp xaar. Parce que parlementaire, économie, lépp, fépp fu ñu jëm fépp. Ba pare mu ne nit ku yiw, ku sincère, ku am humilité, nekk un industriel, ba pare nekk ci ruqam.
Ba ko def nii nag. Nekk ci ruqam ne pat.
Boole ko liggéey, du métier mooy def boole ko xam-xam.
Déedéet, déedéet, am liggéey Temps yi passé gis naa sax ñi sax xaw nañ ko jéem songaar, gis xam def nañ ko sommation.
Non.
Ñaar ñi ma ñu doog a ñëw.
Non.
Si benn entreprise am dafa nañ ko jot nañ ko sommation.
Non, Moom ku ko def sommation da ngay sonn rek.
Waaw.
Moom ba ñu waxee ci test ADN ba mu waxee dañ ko saaga ba saaga. Gis nga moom bu ñëwee mën nañu fàttali loolu moo fi dund moom benn journée ñu saaga ko ba saaga diine.
Waaw, dëgg la.
Te dafa wax rek ne refuser de faire tester un aveu. Benn texte rek la bindoon ci page Facebook am.
Kese.
Ñu saaga ko ba mu def loolu.
Dëkk bi yëngu. Dëkk bi yëngu, ñu ne yëngal dëkk bi.
Ñu de te buy wër liberté wala ngay wër éthique wala ngay wër responsabilité. Kii laa été député, mais bi muy dugg assemblée moom seul sénégalais ràññee ko. Tey bu ñëwee dugg fii macha Allah.
Man daal jeudi daal moom jeudi moom yow laa ko jagleel.
Non, jeudi yi moom keroog maa ngi dégg Amidou an kii Amidou Dem keroog mu may message.
Sa jeudi.
Waaw, Amadou tamit dinañ ko lijjanti.
Parce que période bi il faut que ñu soxla ñi nga xam ne ay kàngam lañu ci justice.
Amadou Dem de Amadou Dem Bi c'est que man li ma métti mooy ñiy seetaan duñ dagg moom lu ñu war a dagg. Nañ dagg, nañ ma daggal yi yónni yóbbanteel ma ko Amadou Dem bala ma kaa woo. Mais yow nag Amadou, yow Abou, jeudi sa jeudi yow yaa war a lijjanti.
Non, jeudi, Mais ni nga
Xam nga man nit ñi dañ may ragal. Man yii yii ndaak moo
Mais man leen ci woo appel.
Abo war a woote.
Ndaak sama coordonnatrice bi.
Non, Dinaa jox
Ndaak mooy gérer lii. Man nit ñi dañ maa ragal, sama image baaxul. Xam nga dëgg-dëgg.
Mais Bu mag nga nag.
Waaw, mais malheureusement malheureusement Pastef ñoo yàq sama image.
Les gens doivent venir.
Nit ñi dañ
Daa ne juutalisé. J'ai une image juutalisée.
Non, non. Non, nañu ñëw.
Donc comme j'ai une image juutalisée, looloo tax dëgg-dëgg sant Yàlla ba nga xamante ne Yàlla sunu borom bi du tëj buntu.
Moo
Ma ay surtout image bi lay nëbbatoo maanaam.
Waaw, dañ Man dañu saccagé sama image.
fi mu toll nii image daa xam ne fi mu toll nit ñi gën a soxla image. Daa xam ne fi mu toll nit ñi gën a soxla image, maanaam xat gi nii gi mu war a xat, loolu lay wàññi nii, xaat di jox ndaag di bu wax ndaag.
Non, Man sama image lañu saccagé.
Non, mais gars yi wax na Dañ ko ragal.
Waaw, man dañu saccagé sama image ba nga xam ne ku ma woos da ngay daw, da ngay tiit, dafa ne ndax tellement dañu ma def benn sorcière. Moo tax sant Yàlla ba ma Yàlla nàkkale alaaj Dudu Coulibaly mu baax mi.
Non, Doudou Non, du maag Doudou.
Indil ma.
Jeudi yi. Parce que Doudou, xam nga journaliste bu mag la comme yow. Def kii jeudi yi, ñoom dañ ko bëgg a réserver. Muy jeudi. Cours magistral xam-xam.
Doudou moom bu ñëwee samedi def cours magistral.
Xam nga Doudou peut-être moom bu ñëwee synthèse journalistique.
Voilà, waaw.
Affaire yeeg yooyu.
Mais kii moom jeudi yi moom.
Jeudi Doudou li ma ko soxla mooy pour ci recherche bi.
ah, jeudi technique lañu.
Xam nga parfois dinañu xelal.
Waaw, Doudou loolu fort na ci. Doudou Kàngam Doudou
Kàngam yi comme ni muy ñëw saan indi la ndaaga ci wër ci kàngam yi. Parce que fii dañoo bëgg jeudi bu ne ñu dérouler tapis rouge.
Doudou moom Waaw.
Indi benn professeur.
Ñëw toog.
Ancien parlementaire, expert technique, benn jeune leader nag boo
Benn technique, waaw. Jeune leader boo xam ne nii tegu na ci yoon.
Opposant collaborateur.
Et puis nekk di ragajeeru pour su woo Déedéet, ak ku ñëw ak opposant agent commercial.
Opposant buy def mitigé mi Agent commercial.
Ki di ñëw di jaay duñu Non, Opposition collabo ak dialogueur.
Agent médiateur bëgguñu. def noonu. Non, ak dialogueur.
Ak opposant peace bët.
Peace bët calcul.
Non.
Pas ñu bëgg intellectuel honnête.
Honnête.
Pas intellectuel malhonnête.
Ak ñun dañuy xeex. Ñun dañuy combat.
Économiste.
Ñun négocier wu nu.
Non.
Ñun su bu ñu woowee ci table négocier ñun ñun suñu logique lii la.
Ñun suñu logique lii la.
Ñun dañuy xeex. Ñun ku xeexul.
Mais waa ji de kaay ñu xeex, yéen ngeen ñu ne xeex.
Waa ñu ñuy xeex.
Non, xeex bi mu ñu woo ñu moom, xam nga li wax da ne génn daf ñoom dañ ne dañ ne débat Xam-xamuñu.
Dañ génn xeex mais ñun dañu ci fekk. Moo dafa xam-xamuñu waaw.
Ñoom xeex boobu mu miin, ñun bëgguñu boobu.
Déedéet, waaw.
Xeex xam-xam la ñuy
Ñun dañu, parce que xam nga lu tax mooy la stratégie.
Oui.
Mooy ñoom.
Ñun nanu may.
Li ñu bëgg mooy ñoom nit ñi ñu nekk ci créditisation. Ñu nekk ci affaire people. Nekk ci affaire faux, parce que ñoom bëgguñu xam-xam génn.
Non, bëggu ko.
Parce que bëgguñu libérer cerveau yi.
Déedéet.
Bëgguñu ñu libérer mindset.
Non.
Moo tax dañu bëgg profité ñu ne di indi ñii. Ñii sénégalais yi xamul, découvrir leen. Parce que dañoo tëj yenn télé yëpp ak yenn kii yëpp parce que bëgguñu. Ñoom ñoo ériger foofu ay plateau pour sénégalais yi bañ a dégg, bañ a am lu leer. Moo tax loolu la ñuy ibbi fii. Donc ñu ngi ciy woo ñëpp.